Kan moo ci jël montre xale bi? Ñoom ñëpp ñu def benn cercle, maître bi topp élèves yi par élève, di làmb seeni poos, di làmb, di làmb, ba daj ko ci benn poosub élève, mu jël montre bi daa di denc. Daa di jikki-jikki ne: "Yéen ñëpp mën ngeen a gimmi." Élèves yëpp daa di gimmi.
Abonné leen ci site bi nu tuddee Gëstu Bis Bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Dellu siwaat nañ seen site bi ñuy wax Gëstu Bis Bi. Gëstu Bis Bi nag, ni leen ko waxe woon, danañ leen ci indil histoire, danañ leen ci indil hikma, danañ leen ci indil li tamit li nga xam ne moo di am faj, ci fajum cosaan, ci fajum docteur, yooyu yëpp danañ ko indil, ak lépp luñ jàpp ne rek lu am njariñ la, danañ leen ko indil. Rawatina njàngaleem yonante bi tamit danañ leen ko indil mu gàtt te am njariñ. Mbokk yi, tey liñ leen bëgg indil mooy benn histoire boo xamante ni dana leen koy gaaral rek. Su noppee ngeen wax nu ci commentaire yi lan la ci jur ak histoire bi ñu nettali lan la ci nit mën a jàng. Histoire bi dafa am benn xale boo xamante ni dafa doon jàng ci benn école. École bi mu doon jàngee, Yàlla dogal benn bis maître bi leen di jàngal. Maître bi jikki-jikki dugg ci classe bi ne élèves yi: "Dugg leen ci classe bi." Ñoom ñëpp ñu dugg ci classe bi. Benn élève ñëw ba ci maître bi, mu ne ko: "Maître, man de sama montre bi ma takkoon, dama ko tekki woon, tegoon ko fii. Gis naa ne jël nañ sama montre bi, xawma kan moo ko jël." Maître bi, bi mu ko waxee, mu daal di xëcc buntu école bi, ub ko, daal di ne nag dafa am koo xamante ni ci biir classe bi fii dafa wax ne montre am dañ koo jël. Léegi nag dama bëgg yéen ngeen def benn cercle boo xamante ni yéen ñëpp da ngeen koy def. Bu ngeen defee cercle bi tamit, da ngeen di gëmm, ma visiter seeni poos, kan moo ci jël montre xale bi. Ñoom ñëpp ñu def benn cercle, maître bi topp élèves yi par élève, di làmb seeni poos, di làmb, di làmb, ba daj ko ci benn poosub élève, mu jël montre bi daa di denc. Daa di jikki-jikki ne: "Yéen ñëpp mën ngeen a gimmi." Élèves yëpp daa di gimmi. Mu daa di woo ngóor si ki moom montre bi, mu ne ko jàpp, mu ne ko: "Sa montre ngi nii." Nee na bi mu jëlee montre bi ci kenn ci élèves yi, daal ne ko: "Sa montre ngi nii." Waaye fekkoon na booba neen leen: "Aj leen seeni loxo te ngeen gëmmu." Mu daal di jël montre bi, daal ne ko: "Am, sa montre ngi." Waaye ba tey waxu ko kan moo jël montre bi wala fan la ko jëlee, waaye daal ci élèves yi ci biir classe bi, ki ko jëloon ci la bokk. Xale bi nga xam ne moo jëloon montre bi, Yàlla dogal muy dem ba benn bis bu jàng ca école ba, ba jóge fa, ba mujj doon maître. Mu mujj nag tase ak maître boobu nga xam ne moo leen doon jàngal. Mu ne ko: "Maître, na nga def, xàmme nga ma?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Man de yaa ma daan jàngal, ba léegi sax ab jàngalekat laa, waaye nag yow yaa tax ma bëgg jàngale, yow yaa tax ma bëgg am jàngale." Mu ne ko: "Ah, lu tax nga bëgg jàngale?" Mu ne ko: "Dafa am loo ma mas a defal loo xamante ni loola moo tax sama xel nekk ci jàng ba léegi. Dama mas di jàng sa classe, ma jël fa benn montre jàmbur. Montre boobu nga ne nu yéen élèves yépp kuréel leen, ñu def benn kuréel, mu nga ne leen gëmmu leen, ñu gëmm, nga jël montre ba. Montre ba booba man mi maa ko jël. Sutura soosu nga ma sutura laan ba waxoo ne man maa jël montre bi, loola moo ma xiir ma bëgg am njàng. Ba tey maa ngi nii ab maître laa, damay jàngale. Loola nag maa ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm." Maître bi ne ko: "Waaw, loolu de jërëjëf, waaye man de boobee nga xam ne maa ngi doon seet montre bi, xaw ma ne woon yow mi yaa ko jëloon. Ndax li tax xaw ma ko, yéen élèves yi bi ngeen gëmmee, ma ne damaa gëmmoon doon visiter seeni poos, waaye amul kenn ku ma xamoon ci ne moo jël montre bi. Xaw ma ne woon yow mii yaa ko jël, ndax boobu damaa gëmmoon." Mbokk yi, wax leen ma ci commentaire yi, maître bi ak xale bi ak ki nga xam ne moom moo jël montre bi, ban dars wala ban commentaire ngeen ma mën a bindal ci seen émission bi ñuy wax ak ci seen site bi ñuy wax Gëstu Bis Bi. Lii lañ leen gëstul ci bis bi, indil leen ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Abonné leen ci site bi nu tuddee Gëstu Bis Bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.